Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Secret bii nga xam ne moom lañu leen andil tey nag, secret la boo xam ne képp ku yëngu ci wàllu commerce ak fànn bu mënti doon, nga yëngu ci wàllu jënd ak jaay, bëgg nit ñi di la jublu bu baax a baax a baax a baax a baax, na nga ñu déglu, ñu leeral la ko, nga def ko incha allah. Bala ñoo tàmbali nag, bu fekkee abonné go, ñi ngi lay ñaan nga abonné, ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo jot. Te ñaan ba tey nga aimé vidéo bi, ndax mooy tax ba plateforme bi nga koy seetaanee mën koo partager yeneen mbokki utilisateurs yu abonné gul incha allah. Ginnaaw loolu da ngay bind wa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafia lahum. Lii ngay bind 70 yoon, 70 fois. Bala ñoo àggale, ñu leeral leen ne liggéeyal nañu leen bayre njaay bu yéeme lool, ak képp koo xam ne itam bëgg naa leerlu ay mbiram, bëgg def listixaar à distance, nañu woo ci 77 335 14 14, incha allah ñu leeral ko lépp ci kàttanu Yàlla. Kon soo bindee aaya boobu ma wax 70 fois, dañ koy boole ak xaatim bii ngay jàkkaar lool. Xaatim bi nag moo ngi nii, nii nga koy bindee ci biir, nga bind ci allahumma jlubi naas ila mahalli. Bu dee yaa koy bind, boo bindee ila mahalli, danga fiy teg sa tur ak sa tur waajur bu jigéen, dégg nga? Allahumma jlubi naasi ila mahalli fulaan bint fulaan. Foofu sa tur ak sa tur waajur bu jigéen nga ciy def, dégg nga, incha allah. Boo noppee nag, nga def ko saafara, def ko ci biteel, boole ko ak suufu barabu attekaay yi, suufu tribunal, suufu marché, suufu xorondom, suufu juma. Boo noppee nag, incha allahu taala, nga di ko raayoo saa yu xëyee rek, nga di ci laal sa yaram, dégg nga, bu soobee suñ borom. Am ci loo xam te itam da nga koy bàyyi ci place bi, dégg nga, saa yu xëyee rek nga di ci wis ci place bi, saa yu xëyee nga di ko wis, nga di ko wis ci place bi, incha allah.